Diouf juriste ak ki nga xamante ni itam moom mooy Tra Moubitar Khabibi. Waaye Diouf, du ma la bàyyi benn yoon, gis nañ analyse pertinente yi nga xam ne yaa ngi koy def, ñu ngi lay masaw ci coono yi. Waaye damay ñëw ci beneen point. Situation bi ni mu demee. Nguur gi ñu diviser ko en deux, ñi ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, ñi ànd ak ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko. Waaye dama ci jaaxal mooy opposition bi teel nañoo jël seen féete di ragg deru ki nga xamante ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye, di xalab kële di Ousmane Sonko.
Waaw.
Loolu itam opposition bi teel a jël seen position. Ngir lan?
Waaw, ñoom Thierno Alassane Sall ak waa këram gi yëpp, mbokki opposant yëpp yi xam ne ay mbokkam lañ, da ngay gis ne gars yi dañoo mel ni ku bëgg ci mbir mi, ñoo kontaan.
Lii mel ni da leen arrangé.
Waaw, ba pare li ma ci gën a naqari mooy dañuy jaar ci mbir mi di wane ne way Jomaay nii la, da ngay jël say responsabilité.
Sonko da laa tënkoon.
Da ngay mate chaise bi. Ousmane Sonko boo ko toppoon réew mi du avancé. Boo moo la nëbboon, falu la, nangam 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 nangam, écarté ko, daax ko, nangam nangam. Bu dikkee Jomaay tamit bu dégloo loolu am na fu muy tool rek, mën na jàpp loolu, gëm loolu. Bu dikkee opposant yi liñ bëgg am, liñ bëgg mu am, ñu am ko. Day far mujjee mat, day mujjee sotti. Mooy lan? Ñoom dañoo mës a gëm ne pour ñu mën a am liñ bëgg, faaw Ousmane Sonko sori Jomaay.
Ñu écarté ko.
Loolu lañ mës a bëgg, parce que xam nañ ne tant que Ousmane Sonko mu ngi nekk ci wetu Diomaye, nekk son premier ministre, ñoom duñ mën a jot ci exécutif bi, liñ bëgg du mën a sotti. Def nañ façon manipulation bu nekk pendant 18 mois, sottiwul. Luñ dugal Ousmane Sonko teggi, luñ teg Ousmane Sonko teggi, ba ñëma ñoo génn ci mbedd bi sax wax. Ñoom duñu organiser meeting, dañuy xaar ba waa, n'est-ce pas, ay yenn activistes dajaloo, ñoom ñu dem buuxuloo ci dem. Mais tey jii bu fekkoon Ousmane Sonko dafa puus, ñoom ñëppay kontaan, parce que xam nañ ne li ñuy bëgg mooy dal ci kaw Diomaye dina yomb lool, parce que Diomaye du leen mën a dara. Opposants yi Diomaye mënu leen dara.
Dafay fragile.
Gis nga Sonko su puusoon, opposants yi nii, Diomaye mënulu leen dara, tous la leen mënalul.
Waaw. Ñi ngi naan sax est-ce que attan na pression sénégalaise?
Déedéet, du mën a ne. Ousmane Sonko dafa yàgg ci mbir mi, dafa dund pression bu ne li ko Macky Sall teg. Buñ ko tegoon wala lu gàtt la rek wala ceer bi buñ ko tegoon, non, Diomaye leneen lay doon, attanul loolu. Ousmane Sonko mi nekk ci wetam nag jël combat bi moom ko, kuy sànni xeer moom nga koy sànni, kuy dóor, kuy jam paaka moom ngay jam, kuy wax moom ngay wax. Ñu épargne la yow président de la République pour une première fois dans l'histoire politique de ce pays, mooy ñuy attaquer premier ministre bàyyi président ba. Loolu lépp Ousmane Sonko moo ko nangu.
Waaw.
Léegi nag ñi xam ne ñoom dañoo taxawoon pour mën a accéder ci yow, mën a accéder ci yow li nga yor, parce que ñoom ñëpp loolu lañ bëgg. Loo mën a wax mooy opposant bu fi nekk li mu bëgg mooy toog ci chaise boobu noonu.
Waaw.
Léegi ñoom ñëpp, comme ñoom ñëpp dañoo bëgg a toog fi nga toog, léegi pour ñu jàll ñu ne dafa am raccourci. Raccourci bi c'est Ousmane Sonko. Léegi bés bu ñu gisee ne yow yax Ousmane Sonko neexoo leen, mais dañuy kontaan. Dañuy kontaan parce que duñ bëgg lu dul tey jii nga appliquer ñoom liñ bëgg mooy lan, nga jëlee fi Ousmane Sonko. Boo fi jëlee Ousmane Sonko nag, bu dikkee ñoom ñu commencé mel ni ku lay neexal, di la neexal neex la ba jot ci yow.
Waaw.
Déglu nañ la tamit ngay wax ay réconciliation, déglu nañ la ñoom it ngay wax nañ baale, nañ liggéey, way réew mi fi mu toll nii pour ñu mën ko redresser, faaw ñun ñëpp ñu juboo, ñu ànd. Boo ñoom dañuy kontaan, dañ naan way li neex na ba noppi.
Waaw.
Mooy lan li fi jotoon a xew, xëy na non gëm nañ du mujj fenn ah.
Waaw, on passe l'éponge.
Li fi jotoon a xew, waaw, président pare na pour baale ah. Nañ ànd ñun ñëpp, xam nga, dem ma dem jege président de la République, mën naa am sax mu fal ma. Yooyu yëpp dafay am, ku nekk day xalaatee noonu. Pendant ce temps Ousmane Sonko écarté nañ ko ba muy jéem a defarwaat pour 2029. Nga yaakaar ne loolu boo ko analyser ba pare di nga mën a nangu ne wax dëgg yàlla lii séparation war na mën a am. Bu amee nekkul li gën, bu amee nekkul lu baax ci réew mi, waaye bu amee am nañu mooy arrangé.
Déedéet.
Loo gis ci àdduna, le bonheur des uns fait le malheur des autres, vice versa. Loolu am, c'est-à-dire tey am na ñoo xam ne fi mu ne seen xol mu ngi sedd guy. Am na ñoo xam ne dañ doon wax sax ne ñoo bëgg Sonko, fekk bëgguñu Sonko, gëmuñu Sonko, dañuy sóob rek, seen intérêt lañ mës a gëm. Lii xew nii daf leen a arrangé, dañuy toog fa ñuy toog di gundaandaat.
Waaw.
Opposants yi bari fañ nekk ñu ngi fay organiser ay gundaandaat seen kër yi yu ni mel, parce que liñ jot a gis nii neex na leen, dal na seen xel, waaye ñoom yaakaar nañ ne tant que Ousmane Sonko mu ngi am déception, ñoom ñu ngi kontaan. Tant que Ousmane Sonko mu ngi am déception, ñoom ñu ngi kontaan. Tey ji boo jëlee waa APR, dañ ci am ñaari taxawaay. Beneen taxawaay bi xam nga lan la?
Waaw.
Mooy dafa am ku bokkoon ci ñoom, jóge ci ñoom, ñoom ñu ne kooku da leen wor. Ba pare bi mu fa jógee ñoom doon nañu wax ay rapport ak yooyu noonu, ñu ne kooku da leen wor, ñu yéene woon ko safaan, mu ñëw Diomaye président notamment Pastef fat ko, ñeme koo àll néeg, téye ko, Jox ko ay responsabilité, ñëpp gis nañ campagne yi, daanaka moo ko doon coordonné.
Waaw.
Ñu jël ko téye ko. Léegi nag tey jii buñ gisee lu mel ni xew, Ousmane Sonko ne kii rapport da ko épinglé, nangam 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 nangam, dangay gis waa kër googee dañoo kontaan ci loolu tamit. Parce que nee nañ kii moo ñu waroon dem, par la suite Ousmane Sonko dàq na ko. Ñoom kontaan nañ ci cas Mimi Touré moom, ñoom kontaan nañ ci.
Waaw.
Parce que dañ naan moom moo ñu waroon, dàq nañ ko. En même temps dañuy kontaan ci Ousmane Sonko, parce que deux contentement la ñu am.
Waaw.
Dañuy kontaan ci cas Mimi Touré ni ko Ousmane Sonko def. Parce que gis nañ ne kii baaxul ci groupe bi, kii gis nañ ne rapport da ko épinglé, gis nañ ne mu ngi def beneen rôle boo xam ne arrangé wul, n'est-ce pas, coalition bi, nañ ko écarté. Loolu Ousmane Sonko bëgg.
Waaw.
Ñoom ñu kontaan ci loolu. Beneen mbir bi ñu kontaanee mooy ñu gis ne Ousmane Sonko Diomaye neexaw ñu. Loolu dañ ciy bëgg parce que dañu bëgg Ousmane Sonko écarté, maanaam pousse bu poussé ñu mën a accéder ci Diomaye. Boobaa ñoom lépp lu ñu bëgg mu jàll day am. Te boobaa dossier yi xam ne war nañ ko tijji, pour ñu tijji ko problème lay doon, parce que Diomaye ñëpp dégg nañ ko mu woote réconciliation.
Waaw.
Ñëpp dégg nañ Diomaye mu ne atmosphère bi fi mu toll fii ci réew mi, dañu war a xool nu ñu redresser réew mi, te loolu dafa laaj jàmm, ndax instant yi investisseurs yi dañoo war a ñëw, te bu ñuy ñëw climat bi dafa war a nekk climat boo xam ne dafa war a ànd ak jàmm, nangam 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 nangam. Kon kooku waxum justice sax gëj na ko wax fi mu ne nii. Donc loolu bu amee nag, dans ce cas ñoom kulu naa yëpp seen xel day daal.
Waaw.
Tey maa ngi dégg ku mel ni Malick Thiandoum. Malick Thiandoum maa ngi koy dégg muy attaqué way ñi doon wax, ñi wax ci kaab, ku ci mel ni ay député Cheikh Bara Ndiaye ak Soxna Sos Bousso.
Waaw.
Ñi ci wax, maa ngi dégg Malick Thiandoum ne wëy dañoo war a bàyyi, waaw ñoom ñu kii ko, waaw waa Pastef ne lu sa yoon.
Maïmouna Bousso.
Ma ne Malick Thiandoum loolu lu sa yoon.
Mbiru parti.
Cheikh Bara Ndiaye bu génnee wax li nekk ci moom, li mu gëm, lu sa yoon. Bu génnee attaqué Diomaye, lu sa yoon. Bousso bu génnee attaqué Diomaye wala wax li mu yëg, lu sa yoon. Ñeneen ñi xam ne Pastef lañ bokk, buñ génnee wax li ñu yëg di défendre seen leader Ousmane Sonko, lu sa yoon. Malick Thiandoum bu leen jaawale, lii du wàllum état, lii du état de, coalition bi du état, coalition bi du état, lii politique la.
Waaw.
Coalition boo xam ne dafa nekkoon appareil électoral
Pour fal kenn.
Très bien, Diomaye jël ci décision boo xam ne waru koo jël, waa Pastef taxaw ne lii du ci dal, lu sa yoon. Ñoo lu sa yoon, bokkoo ci, masu leen ñoo faral bi waa Pastef di xeex, yéen a ngi teg ay mike.
Boo ca bokkul.
Ani problème bi?
Waaw.
Pastef bi ñu leen di téye, di rey, di gaañ, di torturer, di tuur ndox mu tàng jër, yéen a ngi teg ay mike, yéen a ngi teg ay seen petit gàlle.
Waaw. Waaw.
Lu seen yoon jamono ji, lu si seen yoon ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko, ñuy wax ci suñu parti, di wax ci suñu coalition, yéen la ni seen yoon ci lool ba ngeen naan diw waru cee wax, ñii waruñ cee wax, dañ war a bàyyi, dañ war a respecter Diomaye, nangam nangam, ani seen yoon ci lool.
Mais wax nga léegi APR position bi nga xam ne jël nañ ko ak contentement yi nga xam ne am nañ ko, mais l'avenir de Diomaye bu dee APR liñ bëgg am na.
Waaw, xam nga Diomaye bu dee dëgg rek a tax ñuy wax, Diomaye mënul gagner sama buntu kër, mënu fa gagner.
Yow juriste Diouf.
Man mii Diomaye kase.
Waaw.
Diomaye mu ànd tax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko joxewul conseil de vote ne voté leen Diomaye sama mu génn ci.
Mu génn ci rek sa diggante ak moom.
Man max moom bu ñu demee élection ma gagné ko, loolu moom wër na ma. Bu Sonko bu ci génnee loxom ne demal ma dem, Diomaye dem campagne, man ma dem campagne,
Waaw.
Kan moo xam Teneng kan moo ko xam te moo ko gañe woon foofu Njaga Ñaaw,
mu ngi noonu, mënta gañe kenn. Nañu waxante dëgg.
soxna Teneng de moo gañe woon.
Njaga ñaaw googee gañe woo fa. Nañu waxante dëgg. Ousmane Sonko ba mu lay tànn, billaahi wallaahi taala, ñi ko xamoon bariwul, moom ñi ko xamoon bariwul jamono jooju. Léegi la Diomaye nii rek yaay xam ne kii mooy Diomaye, mais bi ko Ousmane Sonko di tànn ñu bari voté nañ, ñii voté ñu ci ëpp xamuñ kon mooy Diomaye. Ñoom seen yoon newul ci loolu, ñoom seen yoon ci li mu ne Ousmane Sonko moo joxe consigne rek nañ dem voté ji. Te ndeysaan boo xoolee ci histoire Ousmane Sonko, loolu li mu koy dal, li mu koy dal mu ngi bëgg bari.
Bari na, mi ngi bëgg a bari. Billaay générosité.
Ki nekk Thiès ku ko fi teg ville,
Ah.
Babacar Diop.
ville ku ko fi teg,
Sonko.
bu doon kooku rek jëmm ji nekk ville, bu doon moom kase mënta nekk maire, mais waxuma la commune sax du fa nekk maire.
Ma indi la kenn.
Waaw, si moom laa doon waaye ñëw, moo tax bëgguma nga anticiper ko.
Baat.
Kii nekk fii moo tax man li mu koy dal daa li mu koy dal mu ngi bëgg a bari.
Borom Dakar. Bari na de, bari na de.
Si xolam bu rafet a tax. Thiès gi laa tàmbalee, ma ne ki nekk ci ville bii ku ko fi teg moo ko fi teg.
Sonko.
Jiite fan la demee?
Mamadou Jiite si Sonko.
Waaw, si Sonko bañ paree waruñu.
Ah kay.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Dàq na kii yu bari sax. Ay grand Amadou Dia, actuel député
Très bien, très bien. Du ma bu ma jógee foofu, ki nga tudd sànq, ville de Dakar, ka fa nekkoon ku ko fi teg?
Sonko.
Sonko, muy Barthélémy Dias. Après lan la wax? Sonko teguma fi, maa fal sa bopp, nangam naa indil ko ay saytaane lu ne mu indil ko.
Ma Waaw,
Maire Kër Massar bi aussi.
Ñoom ñëpp Sonko moo leen teg.
non, maire yëpp yi gën a mag rek.
Mais baal ma jëlal la ville yi rek. Ville boobu, ñaari ville yooyu noonu, ville Thiès ak ville Dakar, Ousmane Sonko teg leen fa te Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk am moom problème après. Ki ne fii amul woon ak problème après Sonko. Ki ne fële ñëpp gis nañ ne mu demee.
Waaw.
Xolam bu rafet ak mbaaxaayam moo tax lii koy dal di ko dal. Ousmane Sonko daa baax, xol bee rafet. Moo tax lii koy dal nii di ko dal rek. Moo tax sànq wax naa ko ci audio yi ma la tegal, mu naan lépp lu ma dal rek, maanaam bëgg Sénégal moo tax.
Bëgg Sénégal la ko tax. Wallaay ndeysaan.
Bëgg Sénégal moo tax li koy dal di ko dal. Ba muy fal ay maire, bëgg Sénégal rek. Te ba muy fal ay maire, ñi mu àndal nii, kii mooy sama deuxième, sama troisième, ñoom ñëpp ku nekk dañ laa gañe.
Biram rek a ci rëcc.
Maa Biram rek ci rëcc, moom mu dem Ziguinchor daal di koy gañe. Ñoom ñëpp mu def leen ay député. Ñi war a nekk, même El Malick député la woon. Ñëpp def na leen député. Ñëpp ñi ñeneen ñi mu proposé leen fële tamit ca ministère yi nekk ministre. Ñeneen ñi mu yóbbu nañ dem ca direction, ñu dem nekk ay DG. Waaw, kooku waa jooju ndeysaan ba léegi defalagul boppam ah.
Waaw.
Li doy waar mooy Ousmane Sonko ba léegi day defalaate, moom defalagul boppam te kenn defalu ko nag. Amul kenn ku mën a toog ci réew mi ne maa fal Ousmane Sonko telle période. Li Ousmane Sonko am ci wàllum politique man la amul.
Billaahi.
Ñenn rek ñoo ko mën a def. Nee ma ñan?
Ñan?
Population bi.
Wallaay ndeysaan.
Te population bi lan moo tax ñu def ko?
Dëgg la.
Mooy gëm li leen Ousmane Sonko tegal.
Ousmane Sonko leen ko wan.
Moo leen ko wan, tegal leen projet bu leer nañ, bu limpide ci jamono yuy metti. Ousmane Sonko def le tout ba convaincre population sénégalaise, ba population sénégalaise adhéré wu ci projet bi.
Wax leen dëgg.
Waa diaspora bi adhéré wu ci projet bi. Mu dem di doxal projet bi. Lim di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal, mais saa suy sotti pour ñeneen lay doon. Xoolal loolu, loolu dafa metti. Ousmane Sonko mooy tàmbali, mooy doxal, mais suy sotti, buy sotti ñeneen ñoo koy jariñoo.
Waaw.
Bu tëj di am, maa la wax la, bu tëj di am dañ koy tëj.
Mu commencé waat à zéro. Barricade.
Moom rek lañ ko fi def. Ne ko doo génn, moom rek mooy am.
Bu convocation di am, moom moo daan dem.
Saaga booy am moom. Jiiñ la ne yaa sàcc téléphone moom. Nangu sa passeport ne duñ la ko joxaat moom. Sa doom war a def bac mënul def bac moom.
Ñuy toj otoom.
Nga war a gis say soxna mënoo leen a gis moom. Nga war a dem gis sa yaay mënoo ko gis moom. Nga war a dem sa dëkk ñu ne mënoo dem moom. Élection jot, bus yi, bato bi war a daw sa dëkk dem, ñu ne du daw ndax empêché yow mii pour nga mën a sa waa kër mën la votel ndax kan moom. Li fi xew yépp, torture, façon torture bu ne ñu koy teg, psychologique ak njabootam gi yépp moom.
Nekk
Tas
comment ñëw
Nekk
sa parti.
opétal.
comment moom. Sa parti war a doxal ñu tas ko ne jóge leen fi, amatu leen fi baat ndax kan moom.
Moom.
Tey jii ñu téye képp koo xam ne jege nga Ousmane Sonko, ñu tëj la ndax kan moom.
Moom.
Képp koo xam ne gis nañ sa téléphone nga def profil wala nga def ko fond d'écran Ousmane Sonko, ñu jàpp la tëj la ndax moom.
Moom.
Jël ay Ablaye Touré, Pa Ablaye Touré, téye leen, torturer leen, dóor leen, gaañ leen, damm leen ndax kan moom.
Moom.
Jël ñeneen ak ñeneen tëj leen, yóbbu leen ci kaso bi parce que dañoo waxal Ousmane Sonko lu baax, nga tëj ko ndax kan moom.
Ngagne Demba Touré ñu exilé ko.
Ndax moom.
Moom rek, lépp moom.
El Malick ñu takkal ko bracelet électronique ndax
Bracelet moom.
Moom.
kii xam ne moom mooy président de l'Assemblée nationale de la République du Sénégal, ñu tëj ko ndax kan?
Moom.
Sonko moom.
Ndax kan? Bëgg gi nga ko bëgg moo tax.
Moom kese.
Léegi yéen coono yi ngeen daj yëpp yëpp, boo leen boolee coono yooyu yëpp, moom li mu ci daj ceer bi mën leen koo daj.
Ba pare ñu ne warul jël congé. Ci kii daj lii nii yëpp ñu ne warul jël
Ñu lànkal ko lool, ñu lànkal ko
Waaw.
congé, ñu ne warul jël.
effectivement, ñu
Congé 15 jours.
Xoolal lii nii yëpp, xoolal li nga fi wax nii yëpp, li nga fi wax nii yëpp benn nit bi la de.
lànkal ko lool, ñu lànkal ko lool. Ba léegi ñu lànkal ko lool.
Allahu akbar.
Koo xam ne bëgg falawul, déedéet, ba léegi ñamagul de.
Te ba léegi kooku noonu faloogul.
Maanaam moom mooy leen ña ma mooy indi pour ngeen ñam yéen daal.
Mooy ñamalaate rek, mooy ñamalaate rek.
Waaw.
Maanaam moom mooy liggéey ba pare indi dépense bi jox leen ngeen añ, moom du añ.
Ngeen ñam. Ndeysaan.
Ousmane Sonko mooy dem wutib dépense ñëw jox leen ne leen ndékki leen, moom bu ne ko kaay mun ah garaawal.
Mu ni bàyyi leen ba mu des rek.
Wallaay ndeysaan.
Billaay di leen bàyyi pour ngeen ndékki, boo leen desalee mu xool nu mu ci ñamee ba pare protéger leen ne leen ah ñun ñëpp lekkandoo wala ñun ñëpp suur te suuragul.
Cof rek ndeysaan.
Oh.
Suuragul. Danaan ñun ñëpp suur, ñun ñëpp lekk nañ, fekk moom jotul ñam, suurul.
Waaw.
Am ngor, gore, di joxe man ay nitam ba képp ku ànd ak moom mosoo ko regretter.
Wallaay ndeysaan.
Amul kuy ànd ak Ousmane Sonko ku ko mos a regretter. Koo xam ne saa suy gën di dem population bi di ko gën a bëgg. Dañ ne woon jeunesse bi bàyyi na ko, waaye keroog gis nga la wit 4 hectares fële, 4 hectares la parking ba, 4 hectares la, mu diw ko ba mu fees ba ñu ni amatuñ fuñ xaj.
Duy ko mu fees. Ay daay.
Kooku la ñu ni bàyyi, kooku la ñëpp di déglu.
Nee nañ approximativement 160 000 personnes.
Xoolal loolu, kan moo am dimension boobu ci réew mi?
Waaw waaw, moom kay.
Da ngaa mës a dégg Youssou Ndour woote foofu?
Da ngaa mës a dégg Waly woote foofu? Da nga mës a dégg keneen ak keneen woote foofu?
Ñemewu ko. Ku ko ñeme.
Macky Sall li mu daan jéem mobiliser, da nga ko mës a dégg mu woote côté yu mel noonu?
Ñemewu ko de.
Ba pare jóge ci loolu ne le 28 di demee risque nii.
Waaw.
Parce que dafa am yaqin fi ko population bi toll. Te ndax dafa man ay nitam. Nan la mënee ay nitam?
Wallaay.
Ay nitam ñooy population bi.
Waaw.
Saa su taxawee ñoom, day waxtaan ak ñoom.
Ci dëgg.
Est-ce que xam même ñi topp Ousmane Sonko, patriotes yi ak sympathisants yi, ndeysaan, dañu xam sax, dañu miin sax forme discours am. Xam nañ fii xam ne war nañ yooxu ak fi ñu war a noppee.
Waaw.
Moo tax Ousmane Sonko da nga koy seetlu keroog bu téye kii bi day toog bàyyi, parce que xam nañ fi ñu war a yëkkatee.
Waaw.
Da leen di bàyyi ñu yëkkati, xam nañ fi moom, xam na fi ñoom fi ñuy daanalee. Buñ daanalee mu yeggal discours bi. Même ñi xam ne techniciens yi la, ñi yor logistique musicale bi, da ngay gis ne ñoom xam nañ fi ñuy dugalee Africa.
Billaahi. Barki Yàlla. Billaahi.
Ousmane Sonko ne tel parce que dañ ko maîtriser.
Tekk.
Ñi ko entoure ñëpp dañ ko maîtriser parce que jëmm ji dafa constant. C'est la mu nekkoon ba léegi mu nga ca, masul changer te du masul changer. Ba booy ànd ak moom da ngay maîtriser ni muy waxee, da ngay maîtriser ni muy doxalee, da ngay maîtriser protocole am. Kooku moo kontaan loo Sénégalais yi, waaye moo dugal lu Sénégalais yi du gëm, dugal ko seen bopp, dugal ko seen xol, ba mu jaral diaspora bi keroog ba mu wootee ñu jël seen alal def ko ci, waaye dagg ay billets d'avion daal di wàcce aéroport bii Blaise Diagne bii, ne serait-ce que pour assister à ce meeting.
Waaw.
Jëmm jooju la Sénégalais yi bëgg par force, moom lañ gëm par force, amul leneen.
Point.
Kenn mun ci dara.
Topp ñu keneen,
Tàmbale ci moom.
Yem ci moom képp.
yem ci moom. Man ci moom, man moom assumé naa ko, wax naa ko waa àdduna bi yëpp nañ ko yëg. Barke alxuraanu karim, ci wàllum politique kenn laay topp. Commencé naa ci Ousmane Sonko laa mas a commencé, yem naa ci moom képp donc, amul leneen, amul leneen, amul xalaat.
Képp. Amul kese. Amul leneen.
Bu fi newul keneen newu fi.
Bu fi newul keneen ma bàyyi Ousmane Sonko, bu bàyyi ma bàyyi, lu may def jaay politique, loolu amul werante.
Ñu bàyyi politique. Ñu bàyyi politique nekk ci suñu bopp rek.
Mosoo politique
Bu bàyyi ma bàyyi.
Ndeysaan.
te moo la politique looy. Am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf. Waaye man dama métti mooy juriste da nga koy poser question.